Séquence bi, Abdou Lahad Ndiaye député, moo ak ñoom Cheikh Bara sa doomu ndey ngoog. Lii ñoom la seen biir, parce que lii nit ñi dañ ci def taxaw seet ne lan moo dal Pastef ba nu àgg fii ci diggante ñaar ñi nga xamante ni yéen a bokk majorité ci biir assemblée bi, ci ay incompréhension yoo xamante ni mënoon na ñàkk. Sëñ bi, lii noo ko jàngate?
Waaw, xam nga.
Sa doomu ndey Cheikh Bara tamit, ndax yaa ngi waxtaan ak moom ci taxawaayam assemblée?
Waaw, Doomu ndey day maa ngi waxtaan ak moom. Maa ngi koy encouragé ne ko yoon wi mu jaar.
Lan la wax, lan la joteeg Abdou Lahad? Lan mooy fond problème bi?
Waaw, xam nga, waxtaan moom waxtaan la tudd. Waaye en tout cas lii moom mën naa koo jàngat. Jàng nga, mooy lii mu am position moom Cheikh Bara, position bi na ko yokk. Parce que itam Abdou Lahad Ndiaye mii waxul nit ñi fam jëm, waaye fam jëm xam nañu ko.
Ah bon?
Ah oui.
Abdou Lahad nee na Sonko la gën a jubóol.
Xut loolu de.
Ka Diomaye bi mu génnee. Ci coulisses ya. Taskat xibaar yi dalal nañ ko.
Dalal nañ ko, mu ne Sonko la gën a jubal ci Diomaye.
Waaw.
Mais loolu du waxi dëgg, xam nga loolu li mu wax ca.
Xanaa doo ma wax ne sëñ bi Abdou Lahad mii dee waaj pour dem Diomaye président.
Mais xam nga loolu.
Parce que yéen a ngi koy jiñ pro Diomaye, bañ na ko.
Waaw, dëgg la mais nag.
Aljuma Sow tamit bañ na ko, Ousmane Abdoulaye Baro, yéen a ngi leen di jiñ ay pro Diomaye.
Waaw, loolu alxuraan a ko wax. Yàlla def na yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoom dañu ne gëm nañu. Waaye ay wax la, gëmuñu. Walaakin xuulu aslamnaa, nañu wax ne jébbalu nan, waaye gëmuñu. Man yaqulu amanna billahi wal yawmil axir wa ma hum bi muminin. Gëmuñu. Yuxaadi'uuna allaha wallazina amanu wa maa yuxaadi'uuna illa anfusahum wa maa yash'uruun fi quluubihim maradun fazaadahum maradun wa maa kaanu yaksibuun. Daf ne dañu naan gëm nañu. Baat boobu ñu ne gëm nañu, est-ce que loolu yow ci ngay sukkandiku? Déedéet. C'est-à-dire mooy al imaanu billahi, li koy dëggal mooy pratique bi.
Jëf.
Waaw, jëf bi, waaw, jëf bi. Léegi nag jëf boobu, boo ne man gëm naa mbir mi te say jëf du jëfi mbir mi, kooku dañ lay jox beneen, dañ lay classé feneen. Waaw. Wa min annaas man yaqulu amanna billahi wal yawmil axir wa ma bi muminin. Wa min annaas, am na ci nit ñi, man yaqulu amanna billah, gëm naa yàlla, wa bil yawmil axir, gëm naa ne yàlla danañu àtte pour dekkal ñu. Waaye wa maa hum bi muminin, gëmuñu ko. Yuxaadi'uuna allah, bu ñuy wax yàlla ni war nee nañ, wala seen amanu ak ñi gëm projet bi, gëm l'islam. Waaye ku ñuy war nee na wa maa yuxaadi'uuna illa anfusahum wa maa yash'uruun fi quluubihim maradun. Maanaam moom bu toogee ci hémicycle bi, moo gën a hémicycle bi ci moom bi mu taxaw. En tant que institution. Toog ci siège bi nga xam ne dañ ko institutionnalisé, mu dafa wax lu wax ba nekk lu officiel, di wax ci loi. Foofu la mu fi wax ngay jàpp, mais du lu mu wax ci but bi ci assemblée bi. Parce que may nañ leen ñoom fee nu nekk ne li feeg ñi ngi wax loo xam ne ci hémicycle bi amul différence ak seen liggéey, yoon jàpp leen. Par rapport bu ngeen ne assemblée bu ko waxee, yoon jàpp na ko. Kon li mu wax ci biir assemblée bi, yaa Moussa, ak li mu wax ci biir assemblée bi, yéen du ngeen ciy gën a jàpp, yéen ñi seetaan. Li ngeen di jàpp mooy li mu wax ci biir. Léegi nag La mu wax ci biir daf ni du Sonko moom moom pal gi, du Diomaye moom moom pal gi, kenn ñoom ñaar moomu ko, duñu ko gedd, duñu ko sànni.
Waaw, pour tënk. Waaw, loolu du dëgg.
Waaw, déet, ah déet, pal gi kay Sonko ko moom. Loolu mooy dëgg gi moom. Pal gi moom, xam nga fi ne nii ku dégg ma naan la Diomaye moomu ko, Sonko moomu ko, xamal ne waxu la dëgg. Maanaam loolu mooy li favorable Diomaye. Diomaye loolu lay wootee, Diomaye loolu lay wax di. Ousseynou Ly ci erreur am yi mu defoon, man moo bokkoon ñu ko daan attaqué. Danaan wax ne mbir mi du mbirum Sonko, du mbirum Diomaye, mbirum askan we. Xanaa xamoo am na baat boo xam ne saa yoo yemalee rek day am ñu gedd seen cër. Wala fa ko wax mooy yow boo yemalee ne Diomaye ak Sonko moomuñ mbir mi, doonuñ ci dara, mais loolu ku ci bon la, Sonko ci bon la de, parce que Sonko moom moo wax nañ fal diw.
Mais xeex gi léegi dafa atterrir biir Pastef.
Waaw.
Ñoom ñu bokk projet bi.
Déedéet, xam nga
mu mel ni dafa am pro Diomaye ak pro Sonko.
Xam nga dafa am ku ma déggoon wax lu am solo. Muy Abass Fall.
Lu mu wax?
Mu ne ko man du ma pro Sonko man, parce que su pro Sonko amee, pro Diomaye day am, kon day mel deux camps yu jàkkaarloo. Man du ma pro, man sonkiste laa. Xam nga loolu moom dafa nekk lu importance ci biir waxam. Waaye man dama gis na itam mbirum pro Sonko ak pro Diomaye, ñun loolu pouvoir boobu ñun duñ ko, ñun loolu pouvoir boobu ñun duñ ko accordé Diomaye, ñun duñ ko accordé mukk. Considération boobu duñ ko jox politiquement. Am na ñu koy gëm, déedéet. Diomaye li mu am mooy pro état rek moo fi nekk, pro état, pro xaalis, loolu rek moo fi am.
Ok, sëñ bi.
Pro état, pro xaalis.
Parce que xam naa waxtu weeg ñu
pro privilège, pro privilège nag man xaw ma ndax am na ci xaw ma am na ci français mi déet.
Boobu kañ la fi pro privilège da cee yokk?
Dama ko xam, man xaw ma ndax am na ci français mi déet. Damay Loo ma xam man.
Ok, amatina solo, Serigne Modou Asta. Yéen ñiy doog a dabe tamit, xam naa li ñu dese ci waxtu bëriwul. Maa ngi leen di nuyu ku lim jum. Yéen ñi nekk ci commentaire yi di nu teewlu ci chaîne bi ak yeneen plateforme yi ci des. Soxna tuuti nga bàyyi waale xel numéro Serigne bi, ndax xam naa dañuy bëgg a dugg ak moom ci point yi nga xamante ni ñeel na nag wàllu paj mi nga xamante ni ci lay yëngu. Alors sëñ bi, ci tënk, parce que xam naa waxtu bi mi ngi ñuy bëgg dab, loo ñuy baaxee tey ci li nga xamante ni Yàlla dénk na la ko te ñi lay woo di am soxla ci seen jafe-jafe yaram, seen jafe-jafe àddina, loo ñu ciy baaxee, sëñ bi?
Waaw, moom daal mbirum faj mooy sunu métier. Moom la ñuy liggéey. Damay wax na nag suñu liggéey bi moom lañ ca jiital ci ku mën a doon ku ñu war a jëflante yaa Moussa. La ca jiitu mooy listixaar. Listixaar nag danañ ko defee ci yetti façon. Danañ ko def ci suuf, mooy ramlu bu ngeen ko déggee. Danañ ko def ci xilmu nujuum. Ñoom ñaar xaw nañoo laale, moo ko ramlu ak xilmu nujuum. Ramlu boo ko déggee, yonent Yàlla Idris moo ko daan def. Ci ko di ko dëdd ci gannoos. Gannoos mooy ramlu. Ar ramal mooy gannoos ci wolof. Gannoos mooy suuf su bari ci yéen ñi nga xam ne seen wolof xam naa dañu desee xóot. Wala danañ seet aussi ci kurus, danañ seet aussi ci tabian ak ci rawaan ak ci burj ak ci bidiw. Waaye yëpp danañ ci seet. Bu dee seetu ndox itam daanaa ko def, waaye bàyyi naa ko, loolu defatuma ko. Daanaa ko def waaye defatuma ko. Seet nag moom ñaare li muy jur ak la muy jariñ ak la ko tax a jóg ñu di ko def mooy bëgg a xam nit ki problème principal am lan la. Ndax nit dina la woo ne la man damaa seetlu maanaam sama liggéey daal, maa damay liggéey waxtu wi, waaye waxtu wi damay toog du ma liggéey, wala à tout moment maa ngi liggéey mais am bi daf maa jafe. Loolu ñaare day am toujours lu koy waral. Loolu moom ñaare li koy gën a waral, arab da koy def, mais liggéey da koy def. Nga gis koo xam ne dalay wax ne la man waxtu wu ne damay liggéey di am alal, waaye alal ji pour mu daje sama loxo rek jafe-jafe la. Su may jéem a dajale sama alal sax pour taxawal dara day difficile trop, day jafe. Day jafe pour ma taxawal dara. Parce que la man yaakaar muy tas moo ma sonal, wàllum rab moo ma sonal, nangam ak nangam, bopp yu metti daa am luy dox sama yaram, nangam ak nangam. Yooyu moom ku ñëw ci bis bu ñu faj la. Ci wàllu kàttan, néew kàttan dañoo ama koy faj. Néew kàttan bu mu mën a doon, budul bu nit judduwaale, budul bu nit judduwaale, dama koy faj yaa Moussa. Waaw, léegi nag bi nga xam ne nit ki maanaam jabat da koo def wala nu mu tuddati wala yeneen tawat rek, am na yoo xam ne du doon jabet.
Mais tey moom ban tawat nga ñuy jagleel? Parce que léegi dama bëgg internautes yi, chaque épisode rek benn wala ñaar ci tawat yi nga xamante ni nga leen koy baaxee. Tey boo doon tànn ñaar ñi nga xamante ni jamono ji sonal na askan wi, nga présenté leen ko, wax noo koy faje, laataa ñuy ñëw ci numéro yi nga xam ne mën nañ ko woote tey, yan nga ñuy baaxee tey?
Waaw, xam naa daal li gën a sonal nit ñi, am na ci yooyu sax du tawati yaram, waaye tawati soxla la. Tawati aajo. Aajo, xam nga aajo joo xam ne daa laalu yaram ak aajo joo xam ne ay soxla la laal, dafa différent. Nit ñi daal gis naa li gën a bëgg mooy tukki. Waaye ginnaaw bi ñu tukkee nag, day mel ne ñi gën a bari ci ñoom gàllankoor daf leen di dab. Daf leen di dab mooy bi ci bokk, bi ci jiitu mooy ci wàllum kayit. Nga gis ko xam la mu lay wax: man yàgg naa, xam naa fi 5 at, am naa 10 at, am naa 15 at. Mënuma am kayit. Da koy gis. Da koy wax. Loolu moom ñaare ñu ngi ci jëflanteel. Ñëpp jot nañ seen kayit ci jàmm ak salaam. Kayit yi nag dafa dépendre ci ñett. Da nga gis ko ànd man problème mu green card la am, mooy ñu dem ci Nicaragua ak ñoo xam sax demuñ ci Nicaragua. Jëflante naa ci ak mbooloo, ñoo ñëpp jot nañ seen i accordé nañ leen. Juge yi entendre nañ leen ba accordé leen. Ñooñu fi ne nii, macha Allah, mën nañ leen considérer comme ñu yor ay kayit, ndax bu leen juge bi accordé rek jeex na. Waaw, bi ci des tam mooy li ñuy wax séjour. Lu côté Europe bi la gën a concerné. Europe moom wàllum séjour moo leen sonal. Am ñoo xam ne ñoom la leen sonal dëgg-dëgg mooy am bi moom na muy duggee. Da ngay gis ne day liggéey naan la 2 millions, 3 millions laay fayu, te yow xam nga ne fii ci réew mi ñi nga fi bàyyi ay boutique lañ yor, tabax nañu kër, yore oto. Ay millions moom laaluñu ko. Waa gis koo xam ne foofa nga nekk yaa ngi fay daje moom bay boo dem, bu ngeen Yàlla dajaloon Sénégal ba nga dem këram, da nga naan kii fu mu jëlee lii, fekk moom am nga fukkam. Waaye na mu réalisé mbiram, yow sa mbir macha Allah réalisé wu ko noonu, sa mbir mujj na tàbbi géej. Loolu it ñaar ñaanal nañ ci mbooloo moo xam ne tubaarkàlla maanaam am na njëriñ si total. Bu ñu des tam mooy wàllum tukki. Tukki moom yaa Moussa, nit ñi bëgg nañ ko trop. Moom ñaanal naa ci ñoo xam ne dañoo def ay regroupe, bari na daal ay regroupement familial, bëgg a tukki naa ma kanaa ba ci wàllu am doom.
Macha Allah.
Wàllu am doom moom ñi ma ci ñaanal Yàlla suturaal leen ñu am ak njaboot moom ni suuf si lañ toll.
Macha Allah.
Baneen bi ci des itam mooy loo xam ne laal na wàllum hémorroïde. Hémorroïde moom joxaguma kenn sama garab moo am ci dara lu muy wax, da koy faj ba mu wér. Hémorroïde itam li muy convoqué bari na, bari na, mooy wàllum seere da koy def. Te seere ku ne xam na ne képp ku koy def, jàppal na xaaral jàngoro ju ne, xaaral néew kàttan.
Xaaral hépatite B, xaaral lépp. Seere moom mooy nday jàngoro yëpp, seere koy sos. Waaw, saa yoo da ngay gis ko la hémorroïde, saa yoo dem wala day am luy génn ci suuf, waaye loolu ñu néew lay dal. Hémorroïde ñi nga xam ne day génn ci suuf, ñu néew la. Ñoo xam ne day ne ca biir. Ba ci néew kàttan itam aussi dama koy faj. Waaw, faj mu gaaw sax. Xam nga yow amagoo 60 ans, yow nga ne maanaam mënoo def 20 minutes, 25 minutes, 30 minutes, loolu moom ci la wér di tàmbale ci la yem. Am ñoo xam ne dara dalu leen, waaye dañ ci dul am soxla. Loolu ñaare rab da koy def. Loolu rab da koy def. Bu dee ci wàllum li nga wax nii, xaru tabaski bii di ñëw, lu Yàlla digle la ñu war ko def, waaye moom xaru tabaski bari na ay njariñ. Bari na ay njariñ lool.
Xaru tabaski.
Waaw, maanaam jëm
Dinañ ñëw ci benn numéro boo xam ne balaa ñuy jeexal di nga ci def taxaw seetlu.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Ndax ñu ngi jëm ci tabaski te bëri na njëriñ gi nga xamante ni war nga wax askan wi, allez-y, wax.
Waaw kay, maanaam Xaru tabaski moom, dara ji di nga xam ne boo ko rendee, dara jooj boo ko jëlee def ko nii ci say loxo, bu sa am buy tasaaroo moom dootu la sonal. Waaye da ngay boyal fourneau teg ko, soo laa lañ dara def nii, jël sa loxo sendal ko ci deret ji, jël sendal ko ci fourneau bi mu xaw a tàng, nga raayaat, nga def ko nii ba mat sept fois.
Macha Allah.
Nga defee, Yàlla dana def loo am dana toog.
Macha Allah.
Beneen bi ci des sam mooy xaru tabaski, suuf suñ ko tëraloon noonu di ko rende, suuf soosu koo ko tibb sangoo ko, bu fekkoon ci yow liggéey dana ko toj. Aussi itam ku la liggéey itam mu dellu ci kawam. Aussi xaru tabaski itam, maanaam jëmmi dar bi, maanaam jël ci karaw gi wala dara nga sangoo ko, loolu day ubbiwaate, macha Allah.
Macha Allah.
Day ubbiwaate. Moom jël dara defar ba mu baax itam, nga def ci sënku takk ba mu dëgër, nga gas sa kër ba mu xóot, nga sul ko fa. Moom rab du fa dugg, jinne du fa dugg, seytaane du fa dugg, te kër gi danañ juboo. Xaru tabaski moom daanaka lépp borom xam-xam yi dañu koy jël di ko jëfandikoo. Maanaam jëmmi béjjën bi it, fu ñu ko suul, rab du fa dugg, seytaane du fa dugg, doo yooyu yëpp du fa dugg. Beneen ba ci des itam mooy, waaw kay, mooy yi may wax ni yaa Moussa, damay bañ nit ñi di ma woo di ma ko laajaat.
Waaw, kon préciser.
Comme waa préciser, ndax ku ma ko laaj, man wax dëgg Yàlla, liggéey bi daf ma xaw a jàtt ba jot gi amul lool lool lool. Maanaam ba ma bëggee téye ci téléphone 2 minutes rek, yaa ngi may indil problème. 2 minutes rek ba ma ñu téye, yaa ngi may indil problème. Moo tax ñu waxtaan farata. Bu dee nag dama lay seetal moom, bu la neex nga téye ma ci 20 minutes, kooku moom amul benn problème. Waaye mooy seetloo, bu la neex nga téye ma 20 minutes, loo amul benn problème. Bu dee da nga may poser question ci liggéey bi wala nga may liggéeyloo, bu la neexee téye ma une heure de temps. Loolu mooy sama liggéey. Waaw, loolu mooy sama liggéey. Waaye à part ça, lu dul loolu moom, ku ci dugg damay gis ne nit damaa jox xaalisam ba pare, ngay jël ci sama temps loo xam ne da koy tardel moom. Day tardel yaakaaram. Moo tax ki ma jox xaalisam ma koy ko liggéeyal moom, Yàlla du ma ko jëndee daal débat politique moom. Loolu moom, loolu damay wax lu leer mu leer naa ñëw ni rëddi baaraam. Waaw.
Am na solo.
Daa du ma ko jëndee loolu. Bu ko defee nag, li may tëjee.
Waaw, ci tënk.
Waaw kay, li may tëjee léegi ci tënk mooy nit ñi, Moussa, loolu ñu wax yaakaar muy tas daf leen a sonal.
Ah, sonal nañu de.
Waaw, yaakaar waaw.
Mais sax génnewu ma ci sama bopp.
Jeex na.
Ak ñi may seetaan bari ngeen ci.
Xam nga ne loolu rab dong moo koy waral.
Rab.
Waaw, rab kese.
Ah, sëñ bi, kon faa nga jóg.
Rab ji bis bi laa koy faj. Ak rab bu mu mën a doon. Waaw, ak rab bu mu mën a doon. Bis bi rab boobu, gis nga yaa Moussa, dana yóbbee nit ñi buñ duggee ci néegu sëy, surtout jigéen ñi, diir bu gàtt la ñuy sëy, seen jëkkër wan leen ginnaaw, bàyyi waale seen i doom. Am ñoo dañuy yor soxna, diir bu gàtt soxna si ne moom bëggatul sëy, dem yoonam. Gis koo xam ne ku mu waxal ba defee na sëy ji des, kooko dem yoonam. Gis koo xam ne aussi itam ku mu waxal ci en tant que jigéen ba defee na sëy ji des, jigéen boo koy daal di koy tàggu dem seeti leneen. Koo waxal daal mu jafe trop. Lii yëpp maam rab rek moo koy def, rab. Te rab ñaare nit ki am ko te lu ko xam ak a jafe. Xam nga luy seen problème? Ku ko mën a faj. Man lu ma koy faj daar daar moom, daar daar. Néew kattan da koy def, dalay xañ jàmm, xañ la nit ñi, xañ la lépp. Maanaam ku la gis defe ne yow yaa ngi am alal, yaa ngi doxal, yaa ngi jàmm, yaa ngi ci lii, yaa ngi ci laa, te fekk te yoo la Yàlla xam doy na. Waaw, wàllum kayit moom, wax dëgg Yàlla moom damaa du ma ne maa ci sut de, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, essayé gu ma ci benn yoon. Moo xam da ngaa soxla green card, moo xam da ngaa soxla séjour, moo xam da ngaa nangam ak nangam. Comme numéro yi, yaakaar naa da ngay gis sa numéro, jox ma ko ci kii bi nu mu tuuti ci commentaire yi. Numéro yi mi ngi noonu: 604 77 624 90 06, 77 641 26 78. Moom mi ngi nii ak daanaka bu ko li ko dalee 6 heures du matin ba 23 heures damay wuy téléphone, ba 23 heures minuit.
Yan jour nga dul, yan jour ngay fatu?
Man de fatuma, mi ngi dépendre ci nit fay ma rek. Ku ma fay daal ma fatu la.
Waaw, man nit fay ma ne defal ma xalwatu. Ku ma defaloo xalwatu moom, dama leen daal di defal sa liggéey, damay fatu ngir loolu.
Macha Allah.
Waaw, léeg-léeg am na benn absence bu ma amoon muy leen di bale wees, dama am ku ma doon ma absenté woon rek, dama am ku ma fàttuloon.
Macha Allah.
Yooyu rek moom tax a fatu. Waaw, waaye daal Waaw.
Amati na solo. Amati na solo.
Waaye daal, en tout cas moom li may wax mooy politique bi, waxtaanu politique bi moom tout le temps rek ci plateau yi daal la yem.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Amati na solo, di ko jaajëfal moom Serigne Modou Astou. 77 624 90 06, 77 641 26 78. Di ko jaajëfal, di leen ci jox dig daje incha Allah mercredi prochain, lundi prochain incha Allah. Autant pour moi, Yàlla nañu Yàlla may tal ak fekke ba ñu toogaat fii waxtaanee waat yeneen sujet, joxewaat numéro bi. Kon ngeen woo ko ci numéro yooyu soxna tuuti affiché leen. Képp ku ko wax nag, wax ko lu jëm ci sa jafe-jafe àddina, sa yaram ak say soxla, ci 77 624 90 06, 77 641 26 78. Di ci nuyuwaale sunu grand, sunu soppe, mbokku taalibe Sëriñ Fàllu foofu ca rond point 26, ndax ñoom ñu lay sopp lañ di la bàyyi xel, ak mboolem ñoomu fa nekkal, ak mboolem soppe yi nga xamante ni ku lim juum tuuti. Ñu ngi lay jaajëfal ak mboolem ñi ci coordination bi. Su ma jógee rek, yeneen jotaay dikkaat wéyale programme kër gi niki noonu rek. L'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaam.